Merci beaucoup Soutou, c'est gentil. Macha Allah. Alors maman, ñu daal di ñëw ci sa actualité. Noo gisee situation dëkk bi?
Metti rek, metti na, metti na, metti na. Nga toog sa dëkk, dëkk boo xam ne ay wàlli yu rek a fi nekk. Màggal bu jotee ñu nga Tuuba, gàmmu bu jotee ñu ngi Tiwaawan. Man Tiwaawan laay gàmmu ci sëñ Moustapha Sy, barakallahu, mu rangé taabal yi rek si Malick, dara du manqué. Ah, Njaasaan mos naa fa dem, mu nekk dëkku religieux boo xam ne Tuuba tubaarikàlla sëñ Muntaxa. Nga toog di gis sa doomu réew di taal, nga toog di gis sa doomi réew boo xam ne yaayam dafa yaakaaroon, ku jur doom yaakaar nga, mu dem ba am 18 ans, nga jékki-jékki ñun dóor ko bal. Waaye ku dee see juraat existé wul. Sama doom bu ci deewee fu may juraate? Amul. Mu nekk lu métti lu ñu dund ak yàq yi tamit. Te xam ne la jeunesse, li ñuy yàq seen bopp la ñu yàqal, parce que ñoo ko moom. Ñun suñu wàllu wéy jeunesse bi, maanaam yéen a ci des. Dafa am loo xam ne ñu ngi koy dund. Man nag moom li ma ci def mooy affaire bi kañ la commencé? Jeudi wala mercredi?
Jeudi.
Jeudi.
Premier juin.
Man daal jeudi moom ci guddi gi bi ma xoolee xam ne affaire yi metti na. Def naa li ma ci man. Jàpp naa ba
Te tan yi lan lañ génne? Lu ñu gis, loo gis?
Tan yi pour xool situation dëkk bi.
Situation dëkk bi.
Situation dëkk bi.
Comme ni nga ko baaxoo defoo, nga xamante ni à chaque fois dañuy wax lii xew, lii waaj a ñëw ak lan moo koy saafaraal ba du mën a yegg si suñu.
Xam nga man wax naa bu yàgg, Fama, wax naa bien avant, nee naa Ousmane Sonko na def ndànk balaa ñu ko dugal ci oto bi laa ko wax. Boo duggee sama TikTok maa nga fa, nee naa ko moytul, gis naa ñu dugal la ci oto bi.
Ndeysaan.
Wallahi bi ma yewwoo xool gis ñu jàpp ko dugal ko ci oto bi, toj verre bi, damaa tiit. Ah, loo xam ne xam nga ñun gëm nañu Yàlla, gëm goo xam ne lu am rek dañ naan Yàllaa ko dogal. Mais mbay ci sa weewu tànk. Ousmane Sonko maanaam xëy na man pour man sama xalaat, ñi nekk ci ginnaawam dañu xaw a des pour nu muy communiquer, dañu xaw a des pour nu muy def. Ndax boo nekkee nit mu ne bëgg naa doon président, sama xel laay waxee, ah man nekkuma parti au pouvoir, aw ma parti laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah laa nekk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Musuma politique, Yàlla seere na ko. Mais am na loo xam ne comme exemple affaire beeg Mame Mbaye Niang munoon naa ñàkk quand même. Da nga bëgg a nekk président, bul dugg ci yenn détails, sama xel laay waxee, ah. Bul dugg ci yenn détails yoo xam ne da lay indil ay jafe-jafe. Yow mi dend ak moom te nga xam ni kii am na lu mu bëgg, lu mu bëgg a wax loo xam ne waru koo wax rek, yow joggil ne ko doo wax. Nangam ngay wax. 200 millions yooyu tabaxaloon na taalibe yi ay daara.
Ndeysaan.
Demoon na ci hôpital bi. Ramassé woon na dof yi nga xam ne ñu ngi ci mbedd mi, borom xel yi nga xam ne suñu borom dafa manqué seen xel yi, tabaxal leen foo xam ne maanaam dinañ ci dugg, nga di leen jox lekk, di leen jox naan, ut ñoo xam ne dañ leen di sang. Maanaam 200 millions yooyu xëjoon na foofu. Toujours nit ki wax neex na, mais balaa ngaa wax nga bëgg a nekk njiitum réew, faaw nga calculer xool ne lii su ma ko waxee dinaa ci am problème wala duma ci am problème. Bon, problème Adji Sarr bi moom toj na, parce que ñëpp dañ nekkoon viol. Viol, ñun ñëpp ay jigéen lañu, ay yaay lañu. Bu ñu sañoon suñu doom yi maanaam nuñ leen juree noonu lañ leen di bàyyee ba borom kër ñëw. Kenn ku ne, jigéen bu ne boo sañoon sa doom na nga ko juree noonu lay demee ba Yàlla may ko borom kër. Ah, gis nga affaire bi fi mu mujjee. Nee nañu viol amul. Ñaata doomu aadama ñoo ci dee? Mu nekk loo xam ne metti na ma ci sama réew, mais li ma man affaire yi bi mu tàngee daal defaat naa sama cosaan. Sangu naa ba set. Jàpp julli, fanaa ni julli ay 4 heures du matin, fekk maa ngi ci kurus gi toog ñaan sama borom pour sunu borom def ci glace. Après alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal.
Billy, ban question nga bëggoon poser maman?
Alors question mu bëggoon poser maman ci wàllum seet gi la rek. Alors aujourd'hui, comme ni nga ko waxee tout à l'heure, bi nga xamante ni nee nga le première gisoon nga bi yëfi tàngee, Def nga ci ay ñaan. Alors yu ni mel, par exemple ku ci mel ni ñoom ñooñu nga xamante ne ay nitu mbooloo la ñu, avant yëf yi di am, Yàlla suñu borom amul lenn lu mu la woon ay sarax yoo xamante ni peut-être buñ ko defoon Sénégal du egsi fii mu egsi, parce que dégâts yi dafa bari trop trop, de telle sorte que dafa laal secteur yu bari. Aujourd'hui ñu man mënuma citer banque yoo xamante ni foo xam ne man sama compte ñu ngi fa am na aw mënaguma ci am accès parce que dafa bokk ci yu ñu taal. Alors aujourd'hui, avant yëf yi di am, ndax suñu borom bi wanoon na la sarax yoo xam ne tey boo ko bu ko sénégalais boo ko joxee woon, peut-être bu ko sénégalais yi defoon, xew yëf yi du agsi fii.
Xam nga, loolu dama koy joxoñ président de la république muy Macky Sall. Topp naa ko fii. Xaw ma nag, xëy na jox na ko keneen, xaw ma, xëy na xaw ma. Vraiment li ma mën mooy wax def leen ndànk. 2023 bi, 2023 armel la. Bien sûr armel la ak mbooloo moo xam ne dañoo nii la ñu jóge dem nii. C'est vrai.
Da ngay tuxu.
Barke Seydina Mohamed, Yàlla rek laa gëm, yonent bi sunu borom moo ma ko forcé force damay gëm Seydina Mohamed parce que jullit laa.
Kon affaire yi du fi yem nii.
Waxoon naa ko na génne 99 nag bu yàgg ndax deret dina tuur. 2023 bi avant mu ñëw 2022 décembre bi nee naa leen nañ def ndànk parce que 2023 armel la, armel buñ tabax ba pare. Avertir naa nañu tuur deret, deret dina tuuru ndax maanaam jinne yi ñoo soxla deret. Man taalibi Sëriñ Tuubaa laa, man awma problème, kenn mayuma. Macky Sall 2009 laa ko ne woon tu seras le quatrième président de la République. 2009 mu toog de fin 2009, 2010, 11, 12 mu nekk président, recevoir ma, lijjantiwuma, mayuma billet Makka, mësuma may xaru tabaski. Waaye man sunu borom dafa def ma nekk taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ci Serigne Touba laa jébbalu directement, awma benn sëriñ, waruma sëriñ, utuma sëriñ. Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul mooy suma wasila.
Dangaa jàpp ci góob rek.
Moom laa toog ci barab ba ne ko Mbàkke Balla, jàpp ci barrière bi, Mbàkke Balla aslamtu nafsi ilayka yaa Xaadimal Maxtaar, mu ne ma udduxul.
Ndeysaan.
Kon man namuma dara.
Macha Allah.
Yàlla boole maag Serigne Moustapha Sy, tabaski tabaski moo koy jox. Wax naa président na génne 99 nag, billahi wallahi watallahi, bu tuurul deret, bu ñu tuurul deretu nag, deretu nit tuuru te deret a ngi tuuru.
Wallaay.
Loolu rek laa man, aw ma accès egg ci président.
Mën naa am génne na ko te yëgoo.
Def naa demande audience deux fois, boobu lay doog a yëngu, ñu rejeté ma.
Moom day seetaan ITV, xam naa ne instant bi mu ngi lay dégg bu baax a baax.
Man Sénégal ma ñor,
Damay ragal mu génne ko te yëgoo.
Tuuti vas-y.
musuma voyager fenn, musuma dem fenn lu dul Màkka, wóoruma ko. Sénégal laa am, fii laa bëgg, fii la Serigne Touba nekk. Nga dem Tivaouane fekk ko Seydi Hadj Malick, dem Kaolack dem fa fekk fa Baye Niass. Man fii laa gëm, gëw ma feneen, musuma dem États-Unis, musuma dem ñuy feneen di feneen. Sénégal laa xam, fi laa juddoo, fi laa màgge, fi laa màggate. Kon président de la République na génne 99 na, sinon billahi wallahi watallahi deru nit ñi, deretu nit ñi di leen sonal.
Moom rek moo ko war a génne wala ku ko génne baax.
Ah, man de moom laa koy laaj ndax mooy président de la République. Ah waaw, ku ma koy laaj keneen kan moo fi génne 99 nag?
Moom la jàmm ji war a gën a sonal.
Moo yore milliards yi, moo yore milliards yi, mi ngi ci moom.
Te mooy pël bi sax nag.
Ah waa ji
Kon nag Amadou Sall, yeggee ko sa papa, yeggee ko li nga xamante ni moom mooy 99 nag yi, ndax deret bañ a tuuru ci mim réew mi, ndax dafa doy nag.
faaw ñu tuur deret. Tuur deret bi du sama kër rek lañ koy tuur. 99 du ma ko rey, may dagg sama tànk.
Ah, kon nag yi moom mënu koo bañ a defal boppam, yow dala koy.
Ah, koppar yi lañ lay jox.
Fi ma nekk benn nag lañ fay rey. Fépp fu ñu xam ne rek fii am na.